Lépp la woon, ndax dafa nekkoon ku rafet, intelligente, passionné. Ñu ngi daal di rencontré woon man ak moom université. Ci lañ daal di am ay rêve yoo xam ne pour changer monde bi ensemble la. Mu daal di may woowee ne man maay véritable amouram, maay véritable tamit am sëram. Ma daal di koy gëm, ndax chaque mot boo xam ne moom la doon génne daf ma doon gëmloo, doon ma jox confiance li nga xam ne moom laa doon dund. Benn jour nag, bi nga xamee ne ay mauvaises personnes ñëw nañ, mu doon benn complot pour que ñu mën a escroquer sama famille, pour daal di sàcc li nga xam ne ñoom ñoo ñu riche ñi. Sama benn nijaay bu am xaalis lañ bëggoon a dóor, ndaxte kat dafa soxla woon dimbal. Loolu la daal di waxoon moom, ndax dafa amoon moment boo xam ne mbëggeelam doyutoon, xaalis la gënoon a soxla pour mën a commencer waat avenir am feneen fu sori fu dul fii. Aveuglé ci li nga xam ne mbëggeel gi la, mu topp ay instructions stupides, tax mu signé ay documents, déposé xaalis ci benn compte boo xam ne moo ko doon contrôler. Yaakaaroon tamit dinaa ko dimbale ci loolu. Bi nga xamee ne police tamit ñëw na, mu daal di pointé doigt bi ci ki nga xam ne mooy man, ndax kat nee na maa ko manipuler, maa ko forcé pour mu def lool. Man tamit menacé ay famem, mu daal di jooy ba ñooñu mujjoon koo daal di sax gëm. Histoire am bi daf koo defaroon comme si benn chef d'œuvre tromperie la daal di affirmer. Mu ne kat man maa nekkoon cerveau bi, man maa doon def lépp, maa def tamit crime bi. Mu daal di présenter yenn documents yi nga xam ne nee na man maa ko signé, ay virement bancaire yu ma def tamit. Loolu yëpp mu doon ay preuve yoo xam ne la man dafay wane ne ay complicité lañ. Léegi nag preuve yooyu yëpp daf may mën culpabiliser, mu doon loo xam ne moom daf koy innocence. Léegi nag man maa nekkoon bouc émissaire bi, maa nekkoon pigeon bi. Li nga xam ne tamit dafa yomboon trop pour ñu gëm ko. Moom benn victime la woon, ndax man tamit góor laa woon, doon góor bu homme puissant ba pare doon manipulateur. Bi nga xamee ne maa ngi taxaw ndax xaw ma nu may def, femme bi nga xam ne moom laa bëggoon moo déchiré sama vie tey morceau par morceau, te calculé na lim doon def pour sauver moom li nga xam ne mooy propre peau. Ki nga xam ne moo nekkoon sama véritable amour daf ma trahir, pas seulement trahir ma de, mais trahir tamit sama liberté, sama croyance, li nga xam ne moom laa gëmoon, honnêteté, humanité bi nga xam ne moom laa doon am. Cri silencieux boobu noonu yëpp dafa nekkoon benn douleur boo xam ne trahison la ci man. Waaye nag loolu yëpp dafa yàq sama innocence. Nekkul benn étranger kese, mais képp koo xam ne dafa nekk ci àdduna bi. Tey maa ngi fii ndax kat loolu laa doon jéem a préserver, sama mbëggeel mu mujjee dikkee sama conscience.